Su nag wi xësu ci nit li ci cin li ku ko jël too topp la, waaw.
Pap, suñu papa Jax day ñëw, Jax Production.
Moo tax may la lu duuf si nag bi xësu ci cin li te li si cin li ku ko jël coo topp la. Fi mu ne nii damaa bëgg ñu def code, teg suñu baaraam foofu, parce que li ñu war a toppaat bëri na. Suñu papa Jax dina ñëw, war na ñëw ci Giro Seras ak ki nga xam ne moom mooy Tonnerre bu Ndakaaru. Donc war na ñëw ci loolu. Donc mu nekk ay làmb yu neex.
Fallou Ndiaye tamit bul taxaw ne mois de mai bi, le 28 xaw ma le 29, moom it day ñëw diggante xale bi nga xam mooy Dame Sène, daa jël beneen paquet ak Tonnerre, andi la xale bi nga xam mooy Mor Kankang borom Kelemale, mosul dégg mu ñe ak Alioune Seye Junior, mu nekk combat yu neex.
Ñu teg suñu baaraam ñëw ci. Léegi fu ma bëgg jeexalee ko mooy fan yi coo leen nemmeeku ci làmb ji, nga xam ne ñaar ñoo xam si nii kenn mënu wax làmb génn leen ci, muy la Don King de l'arène, suñu papa Gaston Mbengue, di ko nuyu, Gaston Production ak équipe bi mu àndal yëpp, di nuyu Makan. Waaye kenn koo xam si nii mun a wax làmb génn ko si, bokk ci nga xam si tey ñoo révélé, moo gën li ñuy wax ay révélation ci làmb, andi fu mu am fu andiwaat làmb, génn fi Modou Lo, génn fi Balla Gaye, génn fi Ama Baldé, génn fi Boy Niang, Curuxu Càppa Coli, génn fi mbër bu nekk ay Tapha Tine. Tey ñu bëri mooy suñu papa Bécaye Mbaye, macha Allah, liggéey fi liggéey bu am solo ci làmb, am fu mu indi fa làmb, 2STV liggéey ci liggéey bu am solo, macha Allah. Tey nga dégg cool yi muy suñ ñaari papa, muy suñ ñaari papa. Cool yi bi nga ko déggee yow en tant que jeune, en tant que reporter, tey képp ku yor micro yaakaar naa am nga foo teg sa bët, mooy foo fi Bécaye àgg ci làmb. Suñ papa, di ko nuyu de passage, di nuyu njabootam. Waaye kenn mënu wax promoteur te tuddoo suñ papa Gaston Mbengue, tëgg fi combat yu nekk, macha Allah. Te tey gis nga bi làmb xawee dee, bi mu ñëwaatee, gis nga ni mu ñëwaatee ak date yi mu fi jël, macha Allah. Tey en tant que xale, ñun ñëpp en tant que ay xale, bi nga déggee affaire bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw Mass, yëg-yëg bi ma si am mooy que am lu ma si metti rek. Yaakaar naa ne am naa lu ma si metti trop, parce que ñoom ay kilifa lañ si làmbu, ay royukaay lañ si làmbu. Parce que tamit bu njëkkee ci ki nga xam ne mooy suñu papa Gaston Mbengue, yaakaar naa ne làmb amel na ko njukkal, parce que moom ba muy dugg ci làmb boobu man moo nekk sama datu judd. Xam nga 92 ak léegi ba man mii ma mën a taxaw wax ci suñu papa Gaston Mbengue, te boobu moom làq na ay at, te ba muy dugg ci làmb 92 la ñëw si biir làmb boobu, fekk na xam nga judduñu, yaa ngi comprendre, mu nekk si làmb di ci bay waaram. Tey yaakaar naa ne mbër yu bëri amee nañ kër grâce à Gaston Mbengue. Mbër yu bëri yi njëkk a dawal 4x4 fii, Gaston Mbengue moo tax. Yaakaar naa mu ñëw si làmb bay si waar boo xamante bi nii bu yeman ci combat ba mujj tëgg rek avant muy def retour bi, yaakaar naa ne làmb ameel na ko njukkal. Parce que ku encadré Balla Gaye, encadré laa ko mën a wax, ku ko dugal ci kalaaf ñamloo ko ay millions, ku fa dugal Zos, ku fa dugal Bathie Seras, Boy Sey, Balla Diouf, ku fa dugal ñoom Coly Faye, Ousmane Diop, ndaanaan yooyu noonu, nga am foo xam ne jaar nga fa ak ñoom, njëkk leen a yëkkati ay millions jox leen ci biir làmb, liggéeyloo leen ban am ci ay soutien de famille, xam nga am ci ay kër ak yeneen a yeneen, macha Allah, kooku dañ naa koy gàcce ngalaama. Yaa ngi comprendre? Bu ma ñëwee nag comme maanaam problème boo xamante bi boole na ko suñu papa Bécaye, yaakaar naa loolu mal entendu la, du problème boo xamante bi daa nekkan loo xamante bi ni jërut a wax. Yaakaar naa loolu maas pot la moo xam ne potam biir néeg la woon. Ñun sax dëgg la tuuti nan pour wax ci, parce que am nañ kilifa yoo xamante bi nii ñoo ñu gën a nekk ay kilifa fuuf si réew mi. Xam nga, xam naa ne def nañ ci intervention, parce que ñoom ñaar ñoo bokk teen bi, dañuy laxasooy goj rek, mais yàgg-yàgg moom àndaat da ciy am. Suñu papa nag nekk na koo xamante bi nii nit ku fidèle la, nit la koo xamante bi nii wax dëgg Yàlla bu la meree moom da la koy wax devant dans le public ñëpp di kii. Man daal bu ma amoon lu ma koy xàjji daal foofu la, parce que doomam sax Alaaji Makan mu sell mi mooma mag fuuf, yaa ngi comprendre. Kon daanaka ñun dañuy tuuti ñu ciy yëkkati yenn kàddu yi, mais man daal bu ma amoon loo xamante dama koy wax mooy que bu meretee wala soit bu amatee loo xamante bëgg na koo wax ci nit ki, na bàyyi ba suuf sedd mu def na nga xamante moom la magi làmb yi daan def. Ku mel ni suñu papa Alaaji Mansour Mbaye, nga xam ne macha Allah diggante bu mu fekk mu yàq bu nekk defar na ko, mu yëkkati téléphone am woote, wala mu dawal otoom ba yegg fenn, wala mu woo ko mu ñëw mu fekk si ko këram. Moom Bécaye moom ak Alaaji Bécaye fuuf bu ko wooyee dina ñëw, mu ne ko la nga doxalee keroog de ak la nga def de ak la nga wax de waroo koon a wax, te bu ma génne woon fa nga ko waxee, bu ma la fa tontu woon coow li mën naa bañ a yem fii. Dañuy waxtaanaat juboo. Suñu papa Bécaye amul problème, lenn lu nekk def na ko ci làmb, maanaam kàddu gu rafet gu nekk yëkkati na ko ci làmb, fekk na làmb mu ñaaw mu ñëw rafetal làmb ba tey Yàlla dogal mu am ci ay doomam. Suñu papa Modou Mbaye, man mii di wax ak yow, man mooy sama rayukaay ci làmb. Xam nga moo nekk koo xamante bi nii yaakaar naa ne man dama koy roy ci lu bëree bëri ci biir làmb, muy Modou Mbaye. Yaa ngi comprendre? Seen papa def ci làmb, parce que bi muy ñëw làmb àggutoon benn niveau bi, dafa ñëw mën naa ne Comme promoteur yi ni ñuy décentraliser làmb di ko yóbbu ci régions yooyu, moom noonu la ñëw def làmb. Gëm ne làmb mën naa bokk ci sport bi nga xamante bi nii mooy ëpp xaalis. Gëm ne làmb mbër mën na cee dem ba yor ay oto. Gëm ne làmb mbër mën na cee dem ba yor ci ay entreprise. Loolu la gëm loo mbër yi. Moom moo fekk benn mbër boo xamante bi nii Balla Gaye numéro 2 la, dinañ ko wax, muy sëlmu ci benn bassin boo xamante bi nii, waaye place bu ñaaw, waaye Alaaji Maas fa xamante di nga gis weñ yi fii, gis morso yi fii, gis affaire yi fii. Te xoolal Balla Gaye moom mu wane woon image boobu noonu. Tey bu la wonaatee Balla Gaye, macha Allah, ñaata kër la yor fii Dakar, giñ ci gën a xam rek Golf ak Maris, yan oto lay dawal. Te champion boobu Bécaye moo ko njëkk a dëkk micro, moo ko njëkk a génne. Yaa ngi comprendre? Nekk koo xamante ni yàgg naa wax lu rafet ci biir réew mi, nekk koo xamante ni yàgg nañ koo tooñ ci biir réew mi, moom Alaaji Bécaye, mais daf ko muñ, ànd ak dignité, ànd ak ngor ak pas-pas ba génn ci tàkkusaanam gaa Yékini. Man fii laa ko doon seetaan, sama rongoñ yi tuuru, mënuma si dara. Moo xam ne Yékini boobu juum na, Bécaye aussi tamit juum na. Xam nga seytaane mën na leen ba coow jiggu ca, ba keroog ñu bëri dañoo rus. Man fi ma ko doon seetaane mënuma koo yeggale. Yaa ngi comprendre? Kon yooyu ay faay la yoo xam ne comme passé na, waratul am seen diggante, parce que Gaston Mbengue war naa xool ci rakkam yi si ginnaawam, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Jamaïcain. Xam nga mu xool ci rakkam yooyu nga xamante bi nii, wala doomam yooyu nga xamante bi nii dañuy ñëw ci làmb, ëllëg ñooy mujje ji làmb ji. Te ku mujje poussé bi mu réer kat, yaakaar naa ne war nañ laa jam tuuma. Suñu papa Bécaye mu xool ci ay doomam, ñoom Moodu, ñun ñi, ñoom Babacar, yow mi ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñoom buñ dee defante loolu noonu, kii wax kii tontu, ñun bu boobaa mën nañu, buñ fi mujjee mën nañuy defante nii suñu biir. Bu boobaa danaan suñuy bàyyee ko fi defoon rek ak suñuy maam. Kon nañ ko rafetal mu rafet rek. Wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante bi ni moom jarul muy jib kaw quoi, parce que tamit ku bëgg fu mu fanaan la ak ku ko bëgg ku ko wéetali te jël bunt bi warul leen a boole, ñoo bokk liggéey bi.
Ci lu gàtt, la nga jàpp ne fi moo war a nekk solution bi pour?
Waaw, solution bi moom mën naa ne daanaka jàmm daal am na ci. Ni mu ci amee nag daanaka moo ma neexut, parce que maanaam wax ji mën naa yem stade, mën naa yem stade ba suñu papa waxee rek ba pare, ba làmb ji jeexee, suñu papa Gaston mën na ko woo par téléphone, discuter ak moom, xam nga, ñu wax ñu bàyyi foofu mu jeex. Mais boo ko tontoo ci benn micro rek, tontuwaat ko feneen rek, ñaar ñett rek, xam nga tey doom ji mën naa génn tontu ko, bu boobaa dootu fa yem, keneen ak keneen mën na see jot. Li ciy solution, mag ñu baax ñi nga xamante ñoo daa def lu baax ñi ngi fi ba tey, te ñoom ay mag yu baax lañ, ñoom ay référence lañ, ay royukaay lañ. Alaaji Papa Dieng mi ngi fi, am na lu mënul ci Alaaji Bécaye amut, lu mu ci mënul lu nekk amut. Lii man maa la ko wax. Abdoulaye Ndiaye mi ngi fi, lu mënul ci Papa Gaston amul. Waxtaan mën naa am, potum biir néeg la, ñoomu neen la, dañuy àndaat de, dañuy àndaat, dañuy liggéeyaat, te dinañ toogaat ci plateau. Yow Alaaji Bécaye fi mu jaar ak Gaston, loolu dafa yàgg de. Am na image yu garaaw yu yoo xam ne buñ la koy won, Bécaye fi muy sole benn kii costume, sol yenn kii nu mu tuddati, sol benn tubayu genre kaki, boobu Gaston mi ngi yor kaang bi. Lii ma lay wax ni yàgg na. Boobu Bécaye boo gisee grand la, boobu Gaston Mbengue bi jaaw sax waru ko. Kon nga xam ne ñoom ñaar yàgg nañ, yàgg nañoo jëflante, teraanga yàgg naa dox seen diggante. Lillaay war a soole buñ ko yàq rek, parce que ñoo ngi ci fin de carrière, parce que lépp looy liggéey lu nekk ba bijaa fekk la fa, bijaa bi yebal na la jàkka ja de.
Ba pare lépp looy liggéey sax ba say doom, parce que boo xoolee tey suñu papa Gaston tey doom mi ngi koy commencé gunge muy makan, macha Allah, bi mu ñëwee léegi gis ngeen fi mu yóbbuwaat structure muy Gaston Production bi. Waaye ku xool suñu papa Bécaye, xool ñoom Modou Mbaye, xool ñeneen ñi, macha Allah, nga xam ne tey mënutoo wax làmb. Tey moom bu toogoon sax fi ne turu Bécaye dootu fay ci làmb, parce que tey man mii di wax yow nii tey bokk na si ñi ma inspiré. Bi ma ñëwee ci làmb SBT, dama ne lépp suñu papa Bécaye def tey, Balla Gaye li muy am am na ko, Modou Lo li muy am am na ko, nan laay def ba créer ñoo xam si ni comme suñu papa Bécaye ñu wane ñu ëllëgee ñu ne kat ñii SBT Média moo leen njëkk génne. Te tey macha Allah bi ñu si ñëwee yàggut, mais am na lu ñu ci bàyyi suñu waar.
Waaw, am na luñ ci def bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Moo tax ma ne la buñ mujjee pëso bi mu réer, parce que ñu ngi si cëppaandaw gi, Alaaji Maas, ñu ngi si cëppaandaw gi. Lépp loo xam ne da nga koy liggéey ba bi jaaw fekk la fa lu nekk, ba boo daa jóg da ngay jëg saay ne bëreet jóg, léegi boo jóg da ngay jàppandu. Xam nga des fois sax nga yor kaang, wala des fois nga summi sa mbaxana gis bi jaabi karaw gu ñuul gi, karaw gu weex gi ëpp ko. Kon daanaka ay xuloog ay danga santeeg waxu média, loolu affaire xale la, waratul kenn ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Ñu jaajëfal bu baax a baax, liñ jël sa temps bëri na, waaye ñu bàyyi la nga tàggoo ñi nga xam si ñoom ñooy mbokk internet. Incha Allah xam naa du ñàkk bu soobee Yàlla balaa yàgg dara, semaine bu nekk combat yi nekk fii, journée bu nekk dañ fi ñëw jël ko par journée, ma ko sax léegi par journée laa koy jël, ñuy ñëw di ko waxtaan incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi, yow moom comme li ma la wax rek, heure boo ma soxlaa moom ci disponibilité bi amul benn problème. Man foo nekk mën naa la fa fekk, bu la neexee mën ngaa ñëw.
Parce que wax dëgg Yàlla dund nañ ko moom, wax dëgg Yàlla dund nañ ko, macha Allah daal. Di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di wax ne bu fekkee ne wax ji ñaaw na, suñu gàtt xam-xam la. Xam nga, bu fekkee ne jub na, ci Yàlla suñu borom la. Di santaan ñëpp, di sant suma soxna bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, buuru këram, suma xarit, walaay ndeysaan, kenn du moom si man. Di ko sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ba ñëpp bañee moom a bëgg, kon maa ngi koy sant bu baax a baax. Ñaar baax na, yemal si ñaari Alaaji Maas, yemal ci ñaari, ñaari baax na. Waaw, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant suma grand frère bi ma nekkal fii, maam Thierno, wax dëgg Yàlla di ko sant bu baax, di sant soxnaam soxna Jaara bu baax a baax, di sant suma xarit Aliou Ramdan Couture, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Xam nga, di siyaare Abdou Tall bu xarañ, suma waa ji, maa ngi koy béggee, Cheikh Sey suma fils, ñoom ma dikke mbay, xam nga, maa leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wax waay. Keba bu yankaw maa ngi koy siyaar, ñoom laay bu rëg-rëg, Alaaji, gaa yëpp maa leen di béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu suma gaa yëpp, Omar bu Noiro maa ngi koy siyaar, di siyaar saa Bawol, saa Thiès, maa leen di siyaar bu baax a baax. Di nuyu suma mafia bi, mafia yokkal ma jaale bi asalem, xam nga, bàyyuma kenn, wax dëgg Yàlla boo limee da ngay juum. Di nuyu aussi tamit suma kilifa ki may liggéeyal, Abo Sarr borom seen lamb TV 55, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ne ko gis naa taxawaay bi. Di nuyu aussi tamit Kalidou suma caméraman, wax dëgg Yàlla nga xam ne fu ma ne ko acca rek mu ne ma acca, neexal liggéey, sawar, xam boppam, macha Allah, jox nit cëram, nekk nit ku disponible, wax dëgg Yàlla koo xam ne saa boo ne ko acca rek mu ne la acca. Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ñu jox rendez-vous amateur yëpp bu beneen yoon ci SBT Média, incha Allah. Maas, jaajëf.
Mi ngi noonu, jaajëfal ko baax a baax moom Modou Anta sans frontière, macha Allah. Tey promoteur yu bëri mënuñu def làmb te woowuñ ko, mu taxawal leen fi si leen premier combat ba grand combat, parce que mu nekk nit koo xam ne ko xam làmb la, macha Allah. Di la ñaar daal, Yàlla na suñu borom lafal la cat, lafal na ko, lafal ko mboolem julit. Accident làmmiñ, Yàlla na si Yàlla musal ñun ñëpp, macha Allah. Am nañ mbégte bu baax a baax, suñu xol sedd na. Jërëjëf, dig dajee ak beneen émission ci SBT Média. Ren nag wax naa leen ne saison bi li ci des yëpp danañ ñëw journée par journée, incha Allahu taala, waxtaane ko. Jërë ngeen jëf.